Asta Mbacké gëjoon nañ ko gis ci kër gi, waaye li ko waral xëy na jamono ngi ci ay activités yi nga xamante ne lu ci uuteeg wàllu politique léegoo léeg da ngeen koy sàkku te mu ci am taxawaay ak it saafara du ñàkk yu ni mel ñoo ko téye. Tey ñëw na, ñu fas yéene taxaw ci nañ ko daan defee actualité. La ca jiitu bokk na ca càmbar gi ñuy càmbar ña joxe seen parrainage jamono ji ca Conseil constitutionnel. Am na nag ñu attiré ay attention, bokk na ci Idrissa Seck mi yeggagul sax ci minima yi ñuy laaj di 44 000 parrains, moom 38 000 ak lu teg la ca jot a am. Ñuy xaar mu daal di nag mottali ci des, waral ba jamono ji ñu ngi bàyyee xel lu ni mel, ndax bu matut mën naa bokk ci ñi nga xamante ne du ñu dem ci jongante yi ñuy waajal ci 2024 bi, te ay weer rek des ca, danañ ca taxaw. Ousmane Sonko it bokkoon na ci ñi ñeent yi ñu waroon càmbar, waaye gis ngeen xibaar yu mujj yi ñu waxoon mooy ni kii mandataire am di maître Ciré Clédor Ly dafa amee woon malaise, waral ba ci le 5 bi ñu jëm, maanaam le 5 yemook aljuma, ci lay bokk xëy na ci ñu ngi càmbar. Ci diggante bi également xëy na dina leer ci yeneen ci ay candidat ku mel ni Karim Meïssa Wade, dégg nañu ko démb, dinañ ci taxaw. Waaye la ñu gis it mooy ci bi muy jeexal wala bi muy amal discours am, moom président Macky Sall, ci 31 décembre bi ñu génn, Ousmane Sonko ak i ñoñom ay parti investir ko ci biir loolu, mu joxe woon ay ndigal ci anam gi mu bëggee woon ñu daal di koy dundee. Loolu yëpp incha Allah nañ ci ànd ak kilifa gi xam yooyu nee su koy jàngatee ak fan la leen di yóbbu. Maa ngi lay nuyu bu baax, Serigne Modou Asta Mbacké, amaan mbégte bu yaa di la nuyu, di la dalal ci jotaay bi. Maa ngi lay tooñ sànq naan la tey moom da ngaa dellu Touba. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape Ousmane, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di siyaare mbooloom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen biir Sans Limites, ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen jéglu rek ci géej gi parfois. Situation bu fi tollee, ñun dañoo am suñu liggéey boo xam ne avant di lépp di xew mooy suñu liggéey.
Bien sûr.
Ñu ci wàllum kurus, ñu ci wàllum ñaan.
Dëgg la.
Yàlla mi amul kumpa, xam na ne situation yi Sonko nekk, lu ci bari dañ ko ci gën a focaliser suñu liggéey. Parce que mbir da laa war a jaral, bu fekkee jaral na la.
Ci ay ñaan.
Toog di waaw ci ay ñaan, ndax toog di wax ni képp baax na, waaye toog di ci boole baatin itam moo gën. Ndax may laa waxoon fii ci dernier wax bi ne la waxtaan ne la liggéey bi dafa laaj yu baree bare. Ñun nag yiñ ci man muy yaar yi la: wàllum baatin ak wàllum def sarax ak wàllum ñaan ak wàllum toog di wax suñu xalaat, waaw.
Dina ñëw ci pàcc boobu.
Incha Allah.
Incha Allah, ci bu ñuy jeexal ci pàcc bi ñu jagleel wàllu ñaan yeege ci aju. Maa ngi tudd sànq Idrissa Seck, ca la ñu ko càmbaragum des na lu mu war a mottali, lu ko mooy boo moytul du ca bokk.
Waaw, su ma Su ma jumulee naa 38 000 la.
la bett la. Waaw, 30 000 ak teg, waaw.
Léegi loolu man Idriss Seck, nit ñi dañ koy bëgg a wax koo xam ne ba'duhum yaquluun achamitun. Ñenn ñi dañ koy wax naan ndokk sax. Am ñoo xam ne ñaw dañ koy wax, waaye il faut ngeen xam moom mi muy recevoir mbir ak yéen ngeen koy recevoir du bokk. Idriss Seck, 38 000 parrains yi moom amu ci benn problème, parce que dafa am lu gën a difficile parrainage ci moom.
Mooy?
Xam nga parrainage significatif mooy pour nga mën a bokk ci làmb ji. Moom làmb ji dafa xam ni bu demee mbër yëm fay fekk, su bu demee sax du bokk ci li ñuy wax, du bokk ci favori.
Waaw.
Favori du ci bokk.
Favori.
Du bokk ci favori yi, du bokk ci ex, du bokk ci ñenn ñu dul rek ñi nga xam ne dañu leen wóor na ñii moom làmb ji mënuñu am benn chance pour gagner. Moo tax moom dem ci làmb ji fi ne sax da ko arrangé wu. Moo tax bu nit ñi di bëgg koo wax ni ñaw sa wala ndokk sa wala xamoon nañ ko la nii naa ne moom moo leen gën a xam boppam. Arajul wa huwa ahlamu bi nafsihi, nit ki moo leen gën a xam boppam. Moom xam na ni actuellement nii problème bi mu am, ah, mooy moom tey ji bu jàlloon, maanaam ñan lay waxal ñan?
Sénégalais.
Xëy na sénégalais.
Yi ne ci réew
ñaari parti, ci ñaari parti la. Parti bii ne dañoo des nekk ay opposant, dégg nga, di opposé wu ànd ak moom. Mu ne Macky Sall li mu nekkee baaxul, ñu ne ko d'accord. Ñooñu doon ñoo xam ne bi ñu ko voté, defe naa ni c'est le minimum egg na ci 20 et quelques pour cent. Wala mu dépassé. Sénégalais yooyu nag dafa xëy gëmal leen, xamal leen ne man la ma doon wax démb dara lu ci dëgg, dara wéru ci. Macky Sall moo baax, moo mel nangam ak nangam. Waa kër Macky Sall yam àndaloon muy ay militant ci ñoom, ni ñu waxee ne ñoom loolu lañ gañe muy 50 % yooyu, mu ne leen yéen ñu ma doon wax ne yéen li ngeen xalaat baaxut, li seen njiit xalaat baaxut, la ma leen wax ne bu leen wotal diw baaxut, yéen na ci dëgg. Comprendre kon dèjà bàyyi na lim ba mu amoon, dem fekk beneen lim ba mu jàkkaarloo loon. Mujj gi mu demaat, mujj gi mu fekk lim ba mu jàkkaarloo loon, bàyyi ñi mu amoon. Léegi actuellement nii bàyyi na ñam amoon bu yàgg ak ñam leen jëndee woon tey, bàyyi na leen tey, ñan la àndal kon?
Waaw, fa mu nekkoon, bàyyi na leen. Fi mu fekk tey jii, bàyyi na leen. Kon léegi ñaan la nekkal? Moo tax man la ñu muy nekkal. Moo tax man la dama am problème bi ma am mooy parrainage bi. Man xam naa ne moom bëggu ko jàll moom. Man moom naa la ko Bëggut a jàll.
Bëggul jàll.
Man xam naa ne moom bëggut a jàll. Day may élection présidentielle itam, moom bëgg ko. Problème kay bi mu am benn la, mooy dafay nekk di mbër mu daan gemb, ñu xam ne mbër mi gemb la. Te yàgg naa gemb, te dem ca làmb ja, làmb ja bu fa mës a jëlee kii itam ndam. Mas na faa jëlee luñ ne ah mérite, am nga mérite. Waaye ñi tax mu daan am mérite, ñooña moom mu wël ne leen amu leen mérite. Ña daan dox sama digg ak mérite, ñooñu ñooñu am mérite. Tey mu xëy na yéen ñooñu daan wax am ngeen mérite, amu leen mérite.
Mu ñàkk caa dem moo ko gënal nga bëgg.
Xam moo ko gënal, bokku ca dem. Léegi nag mu am problème moom mu sab sabira benn saalika laa ilaha illa wala ilaha illa. Yàlla dafa am ñoo xam ne dañoo am problème, bokkuñ ci kuréel bii, bokkuñ ci kuréel baax. Léegi ñoom dañuy bëgg a nekk rek ci dëkk bi boobaa kenn du daan fekk.
Et pourtant bi muy dem ci président Macky Sall, li mu waxoon lu leer la, dañ nekkoon ci période Covid, jamono lëndëm.
Xam nga boobu Covid
Réew yu bëri di ànd di jaxasoo.
Bi muy dem Covid amagul. Idrissa Seck, Covid bi da koo fekk ci biir Macky Sall, mais bi muy dem Covid bi fekk Covid bi kay, li mu wax mooy ndox muy fay lakk jërul sekk ci boobu jamono. Loolu mooy li mu wax. Te gis nga di Macky Sall ak Idrissa Seck, muñ leen nañ muñ ñoom ñaar. Le plus grand perdant ci histoire du Sénégal mooy ñoom ñaar.
Idi ak Macky.
Parce que Idrissa dafa gis élection 2019 ni mu jàllee, mu gis ne Sénégalais yi amuñ taxawaay wala ndëgër laayu lu fi jëlee Macky Sall. Parce que def nañ li ñu war a def lépp ba 2019, Macky Sall def lu ko neex, jàll ci ay élection, seen leader yëpp moom wekke leen, maa indi naa parrainage am. Ah, Boun Abdallah Dionne taxaw ne juróom dong ñoo doon candidat bu ñu ci eggee, moom mu tànn, moom moo nekkoon première sage constitutionnel bi nga xam ne moom moo ne man juróomi candidat ñoo jàll. Bi mu demee yeneen sages yi far jàllale ko, sept sages fekk si ko muy huit sages. Xam nga ndax baax na Boun Abdallah Dionne.
Waaye.
Bi ñu jàllee ñoom, Macky Sall organisé élection yoo xam ne bi mu jàllee ñun ñëpp ci am sikki sàkk ilaa yow mi na sa man di ba tey bu sama bopp ne moo gagné. Léegi nag Idrissa, li problème mooy Macky Sall naka la mën a daanee mbër mu toll ni Karim, PDS bokkul. Macky Sall nan la mën a daanee mbër mu toll ni AFP, AFP bokkul. Macky Sall nan la mën a daanee mbër mu toll ni PS, Parti socialiste? Bokkuñ. Macky Sall nan la mën a daanee mbër mu toll ni Khalifa Sall taxaw Dakar di maire bu Dakar? Bokkuñu. Bu des ci moom donc su waay candidat la mu yër ci Sénégalais yi mooy kii ma gis nii. Lu waay doon Sénégal bu ëllëgee moo la koy def, waaye du Sénégalais ñooy def kenn lan, ndax Sénégal amuñ capacité jàkkaarloo Macky Sall ak pouvoir bi ñu. Pour man loolu moo nekk njàngatam tax mu répondre vote bi, jëndee ko benn président conseil économique social et environnemental. Comprendre nga? Léegi nag su boobaa mel na Sonko desoon ci làmb ci koo xam ne moo ne yéen d'accorduma ak yéen. Sonko moomu nag ku liquider ko, maanaam dañoo def woon ne liquider Karim Wade moo gën a jafe liquider Sonko. Dañoo defoon liquider Sonko moo gën a yomb liquider Khalifa Sall. Mais Sonko des ci moo des ci daan fooy fooy gi wenn genn kéwal la képp ci àll. Bu ko fa ndog ment yi fekkee, wala bu ko fa njaay àll yi fekkee, wala bu ko fa rebe àll yi fekkee, faagaagal ko mu jeex. Ñoom Macky Sall libre mu libre, promesse yi ko Macky Sall jig ak ci wan waxtu bu mu mën a doon, suñ ci eggee mu doon président wala mu doon ci réew mi loo xam ne macha Allah. Léegi nag bay woo wee ci naan fay fay gi, effectivement heureusement bi ñu takkee seeni pexe ak seen plan jóg song ko, bi ñu riposté, loolu moo yàq seen plan ñoom ñaar. Waaw, maa ko seen plan mooy bu ko Macky Sall suruxaloon Sonko, troisième mandat moom day leer, ndax bi mu suruxalee Khalifa Sall, suruxal Karim Wade, la deuxième mandat am leer. Léegi nag troisième mandat bi ko mënoon empêché mooy Ousmane Sonko, te suruxal ko doonu loon problème, loolu lañ yaakaar. Bu ñu ko suruxalee nag, troisième mandat bi day leer. Te Idrissa Seck jàpp na ne même moom bu beesee la main sax, wàcce ay loxoom, àndut ak Macky Sall sax, moom Macky Sall bu bëggee jaar ci kaw mën naa nekk, su bëggee jaar ci kaw Sonko mën naa nekk. Léegi si Macky Sall ku mu bëgg a jaar ci kawam jaar ci sa kaw, mu gëmee ko noonu, gisee ko noonu, yaakaar ko noonu. Te itam booba ñëpp ba ko xalaatoon nag. Ndax Sénégal yi àggoon nañ ci di wax ni say boo ñëpp bàyyi ko Yàlla, ginnaaw bu doon bëgg def kenn mënalu ko dara Sénégalais. Waaye goon nañ foofu, te effectivement foofu la dooleem toll woon. Ndax Macky Sall kat 2020 ba mu discours di wax ah waaw, man diiru sax indi lu xonq, man waaw man.
Du ma gis lu xonq, du ma xool lu xonq.
Et cetera. Xam nga koy wax. Boobu fi mu téewoon, bu fi téewoon ba tey jii, troisième mandat bi moom féete na bor. Idrissa Seck nag, c'est parce que loolu lépp gis na ko, mu jàpp ne ànd ak Macky Sall moo fi maye, moo fi joxe, moo fi jàmmale, moo fi tax nit am lu mu bëgg. Te noonu la demee woon booba jamono. Bi songee waa ji, Sénégal yi riposte taxaw.
Ah déet, bu ñu demee ba mu xam ne ñu ngi jëm ci ay élection, daa bàyyi.
Non, maa ngi ñëw.
Lañ ko joxoon yëpp da koy bàyyi teg ko fële.
Maa ngi ñëw, am na lu jiitu loolu. Parce que Idrissa keroog bi Sonko nekkee brigade de recherche, Sénégal di tàkk.
Discours bi muy def, Idrissa Seck, boo ko seetaanee xam nga ne kii dafa tiit. Parce que gis Très bien, damaa bëgg day daf ni damaa bëgg Ousmane Sonko yow nga rekk na tam lañ lay toppee yow si du nga toog boo ko nangoo man na maa wax ak ki ma war a waxal, ma bàyyi la nga ñibbi sa kër.
Mooy bi mu doon sàkku ci Ousmane Sonko mu ànd
Parce que booba gis na ne Sénégalais taxawaay bii nu am ci kanam Ousmane Sonko bu avancé moom mboolem ay intérêt yu mu amoon ci ay promesse yu ko Macky Sall joxoon, yooyu day tàbbi géej. Parce que ki lay dig ne la man maa lay jox, maa lay dimbali ba amatul. Du la jox. Alfaaqidu man laa yu'ti, arab dañ nit ku lu mu amul mënu la ko jox. Léegi nag loolu bi mu avancé ba Sonko daal di génn, bi mu génne Macky Sall waajaat pour songaat, bi mu songaatee génn ci, mu waajaat songaat, songaat génn ci, moo xam ne moom troisième mandat mënatoo ne, mënatoo yor état, mënatoo yor dara. Idrissa Seck nag effectivement mu xool mbir yi, xam ne mbir yi ki ko ne woon dinaa la may, dinaa la jox, fa nga xam ne jàpp na ni ku bëgg am fa ngay dem, ku bëgg kuñ jox fa ngay dem, foofu baaxatul. Léegi mu daal di jéem Jéem di génn ba pour buy génn daal di génn, daal di waxal dindi li ñuy wax personnalité Ousmane Sonko.
génn.
Moo tax mu topp ko ne ci Ousmane Macky Sall laa ndékkee, laa reere, xadde ci Ousmane Sonko.
Waaw, mu jur coow.
Mu jur coow. Waaye coow li tax patriote yi foofu yi ma gis ne nekk nañ ay nit ñu mature actuellement Sénégal. Man de bokkuma ak ñi naan mature ñu, bokkuma ak ñi naan dañoo war Ousmane Sonko. Man boo man gooma loolu, ndax itam gis nga Pa Ousmane. Doomu aadama ñett la ñu am: seen dund, seen alal, seen der. Ñett yi rek la ñu am. Ñett yi mooy li nit am: deram, maanaam deretam, alalam, bakkanam. Te nit ñi day jox naa Ousmane Sonko seen bakkan ba am nañ tey jii ñu ne ci seen biir suuf, te situation yi mu tolloon moo tax ñoom ñu faatu. Bu dee deret ji tuuru nag moom, li fi deret tuuru ci waxtu yi mënee su ko wax, defal nañ ko Sonko. Bu dee dem prison jiitu ko fa, dinaa loolu defal nañ ko ko. Bu dee seeni alal liñ ko financé ci xaalis ci diggante benn guddi bu mu lancé benn cagnotte ay 100 millions, ay 3 millions, ay 5 millions, liñ ko ci jox mu ne su la wax mu toll. Kon ñooñu defe naa suñu waatoon ci kanamam it wàcc nañ, wala kon li ci gën a bari kon wàccoo nañ ko. Te defe naa moom sax gërëm na leen, sant leen, te waxtu mën bu ko wax. Léegi nag situation yi moom bi muy génn fekk na nit ñi ànd ak Sonko nekk ñu mature. Par exemple mooy bu fekkoon ne moom bi mu demee ci Sonko gis ko, bu génnee li mu doon bëgg mooy man Sonko ndeken doo Sonko du nit goo xam ne li muy wax dëgg la ci moom. Parce que li tax muy toog Idriss Seck loolu la doon wut, comme moom ni ko ni militant yi bàyyi woon jamono yi mu taxawee Ablaye Wade.
Waaw, xel teewoon na sax ci ñenn ñi.
Xel teewoon na.
Lu tax Ousmane Sonko waxul, communiqué wul ci loolu? Te dalal na Idrissa Seck.
C'est ça.
Ci jamono jooja.
Voilà, Ousmane Sonko demee ba gis ne lii am na fu mu mën a jëm te du ko arrangé ba dafa génn daa def déclaration. Daa ne toog nga ma ak moom sax ma tegal ko benn dugub, mu daal di ne nangam ak nangam ba nga xëyee dëkk bi benn dugub des fi. Yaa ngi fàttali ko loolu. Léegi nag boobee.
Dëgg de.
Ah.
Bañ a dugg jur na coow ci réew.
C'est ça.
Wax dëgg, waaw.
Waaw. Léegi nag boobee moom la mu bëggoon moom Idriss Seck mooy comme gis na ne Sonko am na benn leadership bu mag mu incarné Sénégal ngir gëm bu ñu ko gëm ci ay kàddu yu démbam ni roogi tey, moom mu bëgg a warale kàddu yu Sonko ngir bëgg a jaxasoo ak moom, moom miñ miin ci kàddu yu waroo bañ bàyyi ko ngir kàddu yu waroo. Loolu la ko bëgg woon a motif ko kole ko motif, mais loolu Yàlla dogal na mujjul jàll. Léegi tey jii nag Macky Sall la mu doon wut ci lu mu ko diggoon moom ñàkk na ko, ndax ku yoratul doo joxe.
Daf ko diggoon.
Ah oui, da ko dig nit ki. Ma Idriss Seck mënul tëb tëb dem ci Macky Sall te Macky Sall diggu ko dara, mënut a ne.
Ah waaw, li mu ko dig xëy na du mooy conseil économique.
Ah c'est ça, man maa wax loolu rek. Man maa ne moom mënul dem Promesse parce que politique.
Ni ñu ko waxatee sax waaye. Beneen kuréel ba HCCT.
Ah, ACCT. Au conseil territorial.
Collectivité Merci.
C'est-à-dire mooy moom dafa mënul la dem ci ay élection, dafa mënut a dem ci Macky Sall di ànd ak moom te amul ay promesse. Ku gën a ndaw sax Idrissa Seck boo bëggee dem ci nit faaw nga am ay promesse. Promesse nag benn mu nekk promesse yoo xam ne bu dikkee day nekk lu général pour tout par wala mu nekk lu personnel la pour yow. Mais promesse moom ñaare kuy bàyyi mbir dem ci mbir faaw ay promesse nga cay demee. Mënut a ñàkk.
Da nga jàpp ni kon du woon HCCT.
Ne déedéet, man damaa déedéet, Macky Sall moom boobee mun doon a jox lu dul ACT, parce que Macky Sall président bu Sénégal, Macky Sall mu xalaatu ko jox nit ci àddina ci jàmm ak salaam, du ko def.
Dana doon leen,
Déedéet, xalaatu ko woon. Su fekkoon ne lu wéet nekk ci loxoom la, na ko Sidy Lamine waxee woon, li mu gëm ne moom ñàkk nguur faatoo ko gën a set, loolu mooy li mu gëmoon. Kon nag Idrissa, man bu ñu toogee fee di wax ne Idrissa Seck voilà dafa manqué ay parrainage, na nit ña xam ne loolu du problème moom, métti ko itam. Te fi ne bëggu sa dem ci élection présidentielle, ndax dama la wax léegi kuréel ba nag ba bañ a koon Yàlla yow wax ko 2019, xëy na ne leen la ma leen waxoon du dëgg, la ngeen ma defaloon du dëgg. Ñene ko woon du yow Macky Sall nee na loon la ngeen wax dëgg la, seen waaye la waxoon mooy dëgg. Xëy na léegi nag waa kër Macky Sall fi ne xëy na baleen bàyyi na ñam amoon démb te ñee fi nekk comme dese.
Kum dese?
Kenn boppam.
Kenn alors ci biir
Parce que kenn boppam mooy li ma waxoon man bu ñu ma gañee fi Thiès, ma bàyyi politique.
Waaye
Moom day gañe nañ ko Thiès, bàyyiwul politique, waaye politique ba na ko.
Xam nga mbir, waa ji daa ñëw ne Sëñ Tuubaa daa bëgg nga ñaanal ma ngir man ma bàyyi àdduna. Sëñ Tuubaa ne ko, mu naan ko addinaa la bàyyi mu naan ko yaa ko bàyyi ngir bonam gi, am addunaa la bàyyi ngir sa bon gi. Parfois àdduna day ba nit ki, te fekk nit ki moom moo bëgg àdduna. Parfois nit ki day ba àdduna. La aqbaltu dunya ila yaqablu wa bihtuha fa saalaxa ni kablu wa baadu waxan ni adbaral walam amin laha li kaw ni haa daaru salaam. Sëñ Tuubaa ne àdduna daf ne ma jàkk fekk si ma, ne ma lekkal naa na nelawal solul waral ci naaru góor rafet yi bari lool, waaye dama ko woon gannaaw bañ. Nee na bis ma xëy bëgg can gu mate kay soxna képp mënu ma ko am, jënd ab kaamil ji ko jaay wër fu ne jëru. Ma demaat ba yàgg ma dem sax te àll bi tubaab yi biñ ma téye woor jot ma wooru dog, xaw ma sax lu ma dogee. Moom sax bind na wax ne bu du woo nag sax man li may bind bis yi ak weer weeru dee may séntu weer, nee na koor mën naa ñëw te du ma ko xam. Moom àdduna dëddu na ko. Le fait que rek àdduna da ngay dëgmal ngir tàqal la ak sa borom, parfois mu wan la ginnaaw itam ngir mbugal la. Idrissa Seck moom mi ngi situation yooyu.
Mu ngi ci situation.
Moo tax bu kenn.